Mbokk yi, Daara J TV Mboro moo leen di indil émission yu am solo. Dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro, ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV. Yenn ci leeral boobu am solo boobu. Ba tey buñ bëggoon a xam lan mooy programme njàng mi, ak ndax ba tey am na jàkka joo xam ni dafay nekk joo xam ni ci la dongo yi di jullee, ba nga xam ne bu demoon ba nga xam ne dongo yi dañoo bëri, ndax war nañoo yokk jàkka jooju? Ak tey programme njàng mi tey jii, ki nga xam ne dafay bëgg andi doomam pour mu xamaale programme njàng mi.
Jërëjëf Serigne Khadim ci laaj yu am solo yooyu. Fàttali nga ma sax tomb bu am am solo, mooy daara ji moom bi muy tàmbali, yaakaar naa wala lépp luy tàmbali sax day tàmbali benn ñaar di jóg, ndax fu nu tudd ki ngay tàggat ni ko kaay jàng ba pare, war nga kaa ci biir tàggat yi war nga kaa gëmloo ni li muy jàng daf ko war a jëfe, ndax njàng moom jumtuwaay la rek, boo noppee da nga koy jël nga dem jëfe ci. Kon loolu nga laaj lu am solo la, waaye lu nekk la muy jàkka ci biir fii ñu nekk, muy jàngukaay bi ma la wax léegi tam mat 10 mètres sur 6. Ci wetam am na jàkka ji fi ne woon ci tolloon ci 3 mètres ak genn wàll, 3 mètres ak genn wàll. Waaye bi ñu demee, Yàlla def tawfeex ba daara ji yokk ba lim bi bari lool, ci la dem ba mujj naafila yi ñuy bëgg ak julli waxtu juróomi du ci xaj. Ci diggante ñaari daara yi ñu wax, ci la sëriñ bi rëddaat nag jàkka ju 10 mètres sur 6 moom it, ngir donga yépp di mën a xaj ci biir, di ci mën a jullee waxtu yu juróom, julli juróomi muy waxtu yi, waaye di ci man di naafila. Waaw, foofu nag ñu dégg ci lu am solo, comme loolu moo waxoon ci ni sëriñ bi ni yëfi lislaam la. Keroog bi nu naalee jàkka ji ba tàmbali ko, dafa wax ni tàmbali nañ jàkka ji. Am ñu ne ko ah, jàkka ji tenkaa yëgle ñëpp dugal ci seen loxo. Sëriñ Modou Mahfouz moom may wax ci la bokk. Ci la ni léegi daa am lu mu daan def bëgg koo féetale jàkka ji, mooy ginnaaw moom dañu koy tudd di tudd soxna Musi di mooy xalifa soxna Musi. Mbokk yi day am ñoo xam ne dañuy yëkkati addiya di ko jox addiya soxna Musi, mën nañ cee tudd ku mel ni Serigne Cheikh Saliou. Dafa wax ni loolu mu koy jox moom dara du jële jóge kër Sëñ Tuubaa di ñëw mu di ko jëfandikoo moom Sëñ Abdou Salaam, ndax dafa war a yóbbu loolu. Bu masaana ñëw da koy jëlaat di defaat ay yitte ba koy dugalaat ci kër sëriñ bi, waa kër Sëñ Murtala yi ak yooyu di leen ko jox. Bi nee ba ñëw nag la ni dem na ba loolu toll na ni gëm na ni war naa mën a dugg ci biir daara ji, ndax daara ji laaj na ko. Kon loolu lay jël di ko féetalee jàkk ji. Kon day mel ne jàkk ji bu ne waxee dañ ko tabax ci alal loolu. Yaakaar naa sëñ Cheikh Saliou moom bu joxee addee ñu defal ko ko ci jàkk, defal nañ ko ko fu mu bëgg. Ba keroog bi ñu toll ci raax bi, xam naa li ci des bëreetul ak ci der bi, bi mu ñëwee ne ah, li fi sëñ Cheikh andi woon de daaw jeex na, xam naa léegi kon ma xoolaat yeneen pexe yu ñuy def ba mën a am lu ko àggale. Bëccëg gi ñu ko waxee, ci guddi gi laa ñëw tuuti, suñu waajur bi nekk Touba muy soxna Sukkay. Bi ma ñëwee la ne ma dama sëriñ bi ne ma soxna si woote na léegi, nee na sëñ Cheikh li mu daan andi indi ñëw na, muy taw feex. Kon xam ne ci bëccëg gi la lay yëf yi jàmbaloo, ci guddi gi la yëf yi ci lañ def yitte ba jot ci, ci lañ continuer ñu jàkka ji. Xam naa ñu ngi toll ci di ko bëgg a dër. Ah, kon sëñ Xaadim, loolu nga wax, tomb boobu lañ ci indi. Benn bi ci topp mooy ndax daara ji nan la ñu tërale programme njàng mi. Daara ji dañuy jàng ni daara yi baaxoo jàng, mooy dañuy jàng alxuraan. Alxuraan nag bu ñu ko tuddee mooy borom xam ne dañoo wax ni danga koy jox sa lépp mu jox la tuuteem. Sëriñ ma dem waxoon lu am solo ni alxuraan moom nikk baa mu ni fër, kon dañuy taxaw moom. Kon gone yi dañuy jàng marax ba mu guddi ñu goow jëfandiku tëddaat, bu fa jëree ñu xëy jàng ba mu leer ñu goow, bu nu nekkee continué waat jàng ba mu naaj lool ba egg ci njëkk tisbaar ñu wàcc ci dem bind ni mu baaxoo amee ci daara. Ngoon gi nag moom la ñu féetale wàllum liggéey bi. Kon ci tënk loolu noonu lañ ko tërale. Kii jàng nag bu fekkee ñëw na, li ñu njëkk am yitte ci moom te muy programme Markaz Tarbiyat Islamiyya mooy am ma may la jën, kaay ma wan la ni nappe da ko gën. Mooy dinañ fexe ba moom gone gi mu fer ijji ba lu mu tiim xam ko. Mooy li ma junjoon léegi, mooy gone gi buy ñëwee kéemtalaay la mu fi nekk ak li ko suñu borom jox cim xel, bu heure boo ko jëlsee buy dem dina fa yóbbaale mel noonu. Kon kooku bu ñëwoon fer ijji sax nga soxla ko, boo demee di am nga ci moom lu mu tiim man koo xam. Kon li ma jubloo wax mooy gone gi di ñëw di ko sax dañ koy bàyyi ba mu fer ijji mën a liiral boppam. Dinañ ko teqantal ak di ko toq ba mu mokkal alxuraan, ba mu wàcc alxuraan, bu noppee jàng ko ba mokkal ko. Dinañ ko toqantal itam ba mu bind alxuraanul karim. Waaye bi mu demee ba wàcc ba toll ci mokk di beqi, dinañ tàmbali muy jàng xam-xam. Dinañ tàmbali muy jàng xam-xam, nga xam day boole mokkali li muy jàng Waaye am heure boo xam ne daf ciy jàng xam-xam. Waaw, bu demee nag ba alxuraan ji mokk ba noppi, mu daal di bind. Bu bindee kaamil, continuer di jàng xam-xam. Bu ñu noppee, foofu la ñuy wax ci ni programme mu njàng mi foofu la yem. Kon ay la yéwén ko nekk jàng na alxuraan ba wàcc, jàng na ba mokkal, bind na kaamil. Waaw, bi mu bindee kaamil ba noppi, kon léegi programme mu njàng mi moom jeex na. Bu ko defee kooku ay la yéwén des koy wàcc ci njàng mi. Xamaana nag léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ni seeni waajur day bëgg ñu joox ci am ngërëmal sëriñ bi dëgg-dëgg, ñu boole ko mooy comme li ni dana boole tarbiya yi, ñu dem ba sëriñ bi ni xëy la yéwén ki am njàngam noppi na, waaye xëy la ki yéwén ki am na ngërëmal Yàlla. Kon day mel ni wenn jam, wenn sànni wu am ñaari ñam lay doon, mooy boole am alxuraan lañ ci bëgg, waaye boole amul tarbiya. Xamaana jommantu nag ni loo xam nit ki wàcc waajuram bëggoon ci loolu, moom dañ koy meeb yóbbu ko ci waajuram gërëm ko, ndax ñaar ñaar ñu ngi def sax ku wàcc ci daara ji ñu bégal la wane loolu. Xamaana mu mokkal itam waajur wi ni loolu la ci bëggoon yóbbu ko, xamaana mu bind kaamil loolu la ci bëggoon yóbbu ko, xamaana mu toog ba am ngërëmal sëriñ bi loolu la ci bëggoon yóbbu ko. Waaw, ci bi ñu sancee daara ji léegi nag 1993 lan mën a gën a tënk ci ne ci la njàng mi tàmbalee ci lu not. Waaye li ñu tàmbalee di ko noté ci kayit di ci def ay takk-takk, ñu ngi ko tàmbalee 2012. 2012 ak léegi yaakaar naa bu ma juumul, bu ñu doon wax li fi wàcc ci ay nit, mat na 23 nit ci ñoo xam ne ñoo fi wàcc. Bu ñu doon wax li tam liñ fi bind ci ay kaamil, mat na 13 kaamil. Bind nañu ko diggante 2012 ak léegi. Xamaana am ñu bind benn, waaye ñu xëpp ci ñoom muy 10 kaamil yi ñu ko bind ñaari kaamil lañ bind. Ci biir ñooñu nga xam ni ñoo fi wàcc di 22, ñeent juróom ñi ay jigéen la, waaye itam ñett ñi ñuy jàng di ñibbi la. Kon loolu dina nu may ñu dugg ci ni ndax njàng mi ki fi ne dafay féete rek wala am na ñeneen ñuy jàng di ñibbi. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi, ndax bu ma jumul ci ñi nekk ci daara ji fii ñuy wax mat nañ 100 nit ñiy xëy di yewwoo ci daara ji, mat nañ 106 nit nga xam dañuy xëy di dugg ci daara ji di sukk di jàng ak a jàngale, mat nañ ko. Boo ci boolee personnel bi ñuy dugg ak a génn ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñu ngi ci 115 nit. 115. Ñooñu di jàng di ñibbi itam ñu ngi ci 106 nit ci waxtu yi may tolloo. Kon boo ko boolee yaakaar naa bu mu juumul lépp lépp dina man 223 nit. Ñu ngi xëy di ñëw ci barabu Touba Taysiroul Assir gi ngir amee fi xam-xam, ngir amee fi ab yar, ngir amee fi ab yar. Kon njàng mi am na njàngum dëkk, waaye am na njàngum di ñibbi. Leen wax nag ni suñu borom mi ngi ci def tawfeex bu baax a baax. 2012 jooju ñu wax, yaakaar naa bi muy door ay 16 nit mi ngi ci woon. Xëy na looloo tax lim bi di demee ci noonu. Mi ngi dem ba toll ci comme ci téeméer ak nangam fi mu toll nii. Yaakaar naa ñu xëppaane ci ñun wàcc ren jii rek bu mu juumul ci takk-takk, xam naa 10 yi ren ji lan wàcc, maanaam ci diggante 2021 2022. Kon yëf yi day gën di dox, di gën di dem, te am nañ ci rafet njort ni ñu gën a dem mbooloo mi di gën di ñëw, waaye njàng mi di gën di dox. Kon loolu la ñuy ñaan suñu borom, ñaan mu defal ñu tawfeex, waaye ñu ci gis ak yokkute bu baax a baax. Kon daal ci tënk programme bi noonu la demee. Dañuy jàng alxuraan, ci noonu lañ koy jànge. Dañuy jàng xam-xam itam xaadim, waaye ci noonu lañ koy jànge. Ci biir niñ koy tëralee itam ci noonu lay demee. Waaye itam daara lislaam la, ku ne am na ci laf, waaye buñ ko tuddee suñu xel dina dem ci ak tarbiya. Buñ ko waxee nit ki nan lañ koy tàggate ci yoon wi, nan lañ koy tàggate ci yoon wi mooy dina fexe ba nit ki am ak taalibe. Kon moo loolu waral na dañ fi jàng xasida. Yaakaar naa damay faral di ko tooñi ñu bëri sax ni leen daara ji bu wootee programme, bu nit ñi ñëwee mu dox, bu nit ñi ñëwul mu dox, ndax bu dee alxuraan mën nañ koo jàng, lu ñu ca soxla ci kaamil dinañ ko wàcc. Bu dee njàngum xasida lu ñu ca soxla mën nañ ko am, bu dee njàngum aw mën nañ ko am. Yaakaar naa bu ma juumul corona bi bi mu fi ñëwee ban tëj ni kenn du def ay événement fii fi daara ji def nañ fi Laylatul Qadr. Dongay daara ji ñoo jàng ba asamaan set. Gàmmu gi jàll itam fanaane nañ fee jàng, ñoo jàng xasida ba asamaan set. Kon nit ki dañoo gëm ni bu ñëwee ci daara ji dañ ko war a waajal ci fànn yëpp, ci programme yëpp. Kon daal lépp lan boole lu ñu jàpp ni yell na ci ak taalibe ci ak tàggat ko rek, daara ji boo ñëwee programme ba mi ngi ci biir. Nit ki kon fi nu toll léegi damay faral di ci tooñ ñu bëri, buñ ne kii liggéey, kii tarbiya, kooku daa war a gëm ni day liggéey, wala ki yar rek day liggéey ba noppi, waaye bu ne masala moom mu xool ku ko laaj. Loolu du yaru sëriñ. Ki nga xam ne maanaam day jàng tamit day gëm ne day jàng, bu ne wàllu liggéey mu ne ah nañ jox gars yi moom jàpp nañ tool sugu sugu, te fekk du déedéet, du loolu. Nit ki dafa war a jàng, dafa war a liggéey, ndax jàng moom lim lay wax wala lim lay jàngal mooy nga nungoo liggéey, nga nungoo liggéey, fexe ba mën a jëriñ sa bopp, jëriñ say mbokk, te loolu rek lan ñu wàccee fii fi jamono. Waaye sëñ Xaadim, loolu dinañ ñu andi ci, yaakaar naa bu ma juumul bi ñu tàmbalee wax ba léegi lu bëri ñuy xaw di def diir diir tuuti Xëy na du yomb, waaye di gën di jëm ci sunu làkk. Daara ji ci simple markazu tarbiyat islam yi ba léegi dañuy gëm ni boo demee ci français loo fa mën a dem, xëy na da nga faa wuti xam-xam. Boo demee ci anglais loo fa mën a dem, xëy na daa am loo fa soxla, da nga faa wuti xam-xam. Boo demee ci arab, luxatul arabi, diini da cee wàcc, da ngay jëfandikoo langue wen gi nga am xam-xam. Waaye nag ñun ci leen war a wax, ci leen war a dund wala ñu war ci jàng mooy sunu làkk, mooy sunu làkk. Kon dañuy gëm ni arab arab la, français français, waaye wolof wolof la. Kon ñun ay wolof lan, dañu ci war a dund sunu culture. Ba loolu dañuy yóbbu, dama koy faral di tooñ sax ni culture mu wolof, rawatina murit ta boo seenee mu sol yenn yére yi wala mu sol yenn daal, da nga koy xam. Kon yooyu yëpp dañ ciy former nit ki. Ba ci biir dëkk yi, xëy na dina ci ñëw bis muy jëmmi centre d'éducation islam ñiy jàng ko ñibbi, xëy na ki doon tijaan ba doon xaadir bi doon laayeen bi am na ci aw laf. Bu ñu waxee loolu nag ci biir mooy ndax ci biir programme bi kii ñëw di dugg taalibe Serigne Abdou Salam rek lay doon, ndax sax kii ñëw di dugg taalibeem jenne dong lay doon, ndax sax kii ñëw di dugg am murid rek lay doon? Déedéet. Yaakaar naa bu nu wàccoon fii ci suuf, di nga ni diw mën la Faal, nga ni diw mën la Mbàkke, nga ni diw mën la Jenn, noonu la demee. Kon maanaam ci biir daara ji lim tënk mooy fexe ba nit ki am diine, am xam-xamam, waaye du ci taalibe kenn dañ ko tënk, ndax lislaam lan wax. Yaakaar naa ñiy dugal seen loxo ci daara ji dañuy la taalibe Sëriñ Abdou Salaam, waaye ne la taalibe diw, taalibe diw, taalibe diw. Kon moom sëriñ bi moom lislaam rek la yittewoo, ndax ñoom li ñu taxaw noonu nga ko tuddee mooy Sëriñ Mouhamadou Mountakha ñu ngi ko àndaloon. Maa ngi koy fàttali démb benn mbokk sax mbokk yi, ma ne ko keroog bi nu sëriñ bi mujjee yónni ab daayira bi ñu ñëwee, bi ñu egsee, bi ñu ne tàkk, la mu njëkk a laaj anam mu ngi ci liggéey ba. Ñu ne waaw, mu ne ah boo demee nee na ko na ca nekk, na ca nekk, tax mu toll naa ko yëg. Bi ñëwee di ko nettali sëriñ bi la ne ah moom de bi ñu mujjee gisee daa am noonu doon doxe bi ñu koy sos, mooy booba moyen yi bëreegul, waaye damay génne, moom mu génne, moom sëriñ Muntaxa, sëriñ Xayri génne, sëriñ Abdou Latif génne, ñu dajale loolu teg, nga xam dañ daan teg loolu ñu teg ci leen daan liggéey ñoom. Ñenn bi mujjee dem da ko laaj fu liggéey bi toll, mu wax ko, mu ne ko léegi maanaam li ma daan joxe daal ngir bëgg a joxe ci la ko sëriñ bi ah Mbàkke nag fii moom fi mu toll nii maanaam dañ fay bëgg di andi waaye bëgguñ fee jëlee. Nee na bi mu toogee ba mu jaay daa dugg ci biir génne mbaseeris ne ko sañ na maa doxal doomi bàjjen ngir doomi nijaay gi, waaye lépp ngir yittewoo liggéey bi. Kon loolu buñ ci bàyyee xel, lu mat a bàyyee xel la, lu am ay tëralin la, loo xam ni itam njariñ rek lañ ci jublu. Kon daal xëy na diñ ci bëgg yaatal, yaatu na lool, liggéeyu daara ji tamit yaatu na lool, waaye ci tënk rek nga xam naa bu nu amul lu nu fàtte, loolu daal mooy programme mu njàng mi. Waaye ñëpp ci xaj, muy jullit yëpp, muy murit yëpp, ba bàyyiwuñ kenn, muy fu waaye mën a jokk fu nekk, sa doom a ngi ci biir daara ji. Xamaa ñooñu ñu wax itam am na ci ñu dem ba nekk ci ay métier comme ni ñu ko waxee, am na ñu bind kaamil dem, am na ñu nekk ci daara ji tërbiya, am na ñu tërbiya ba wàcc ba dem. Kon daal loolu mooy xasdu bi. Tijaan bi am na ci wàll, ndax yaakaar naa boo duggee ci daara yi mënees na laa yóbbu foo xam ne ka fay jàngale sax tijaan la, am na ñu ci jàng. Kon ñëpp daal la, ndax lislaam na moom daara yi markaz tarbiyat islamique, centre d'éducation islamique, daara lislaam mu am ay laf, ay pàcc, ba pàcc yooyu moom ak laf yooyu moo génne fii Touba Taysiroul Assir. Kon sëñ Xaadim, kàddu gaa noonu, xëy na ponk boobu daa mënutoon a ñàkk ñu yaatale ci noonu.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Khadre ci leeral bu am solo boobu. Ba tey bu ñu bëggoon a xam ni nga xam ni ci ni dongo yi liggéey ci biir daara ji, ndax su ma juumul tudd nga ko si biir wax, pour nit ki mën na fi jógee am métier, moo xam maçon comme ni nga ko waxee woon ci Cheikh Fall, bu génnee fii ñaari métier yu am solo. Ba tey comme liggéey boobu noonu, nan lañ koy tëralee ci biir daara ji?
Jërëjëf sëriñ Xaadim, ndax fi jamono toll boo nee jàng rek da ngay dégg koo xam danaan daaray liggéey ba daaray jàng, jàppuñ ñi sax nit ki war na mën a am liggéey boole koog di jàng, dina xaw a jaaxal ñu bari. Waaye nag comme ni ñu ko tëralee, nit ki bu nu jàngee fii marax jàng fajar, jàng suba, ngoon gi moom la ñu féetale liggéey bi. Biir liggéey boobu itam yaakaar naa buñ koy wax dina ni léegi daara ji li ko yor, li leen di dundal mooy sëriñ bi ak taalibe yi, ndax liggéey bi li ci gone yi liggéey, bu fekkoon daara ji weer wu nekk day dunde juróom, benn bi sax mënu koo génn. Yaakaar naa ci ñun suñuy xalaat ak ñenn ñun fi nekkoon, am na bis dem nañ ba ci sëriñ bi ne ko ah tool yeeg liggéey bi te ñu ko laf, ndax daa mel ni da nga ciy def alal muy perte rek, dara du ci génn. Mu ne yaa déedéet, dara génn ci sax de taxul ma di ko takk. Li tax ma di ko def mooy gone yi di yëngatu ba noppi jàngal leen liggéey ak nangoo sonn. Kon loolu day génn ci dama waxoon léegi ki jàng daa war toog, déedéet, daal loolu la ci jublu. Yaakaar naa am na ci année bu ma fa tënkee, bokk na ci li ëpp ci luñ tabax ci daara ji ak lu fi liggéey, xaw na egg ci ay presque 12, 13 ay millions ci wàllum tabax. Booba ci leen liggéey terrasse bi ñu nekk. Bi ma xaymaa li tool yi génn, yaakaar naa xaw ma 500 000 la, xaw ma 600.
Léegi dund bi soog a ñëw, lépp lépp ñu ko complet xaw naa egg ay 20, 19 millions. Léegi boo eggee ay 19, 20 ci ay millions, léegi liggéey 500 000 lu mu ca mën? Te 500 000 boobu bu génnee, sëriñ bi daf koy pàccewaat ci daara ji lay dugaat automatiquement, automatiquement. Te léegi ñaata lañ dugal ca tool yooya njëkk loolu di génn? Kon loolu lañ bëgg a leetal ci lafum liggéey bi. Waaye ci ban méthode lañ koy defee? Mooy daara ji dañ leen di xaajale, dañ leen di def bi ñu doonee 10 nit ba ni ñu doonee tey ji 100 nit, heure bu nekk ñaari xaaj lañ koy def ci doxeenu Serigne Saliou Mbacke bu am solo bu mu daan def. Buñ ko xaajee ñaari xaaj, fu nekk dina am ay jëwriñ yoo xam ni ñoo yor njàng ma yor leen, waaye dina am ay jëwriñ ci seen biir. Loolu yaakaar naa daa seen moom lañ tudde woon topp jëwriñ yi, dina nekk ci biir kii bi. Bu nu wàccee nag, ku ci nekk dinañ am fun la féetale. Bu fekkee dañoo toll fii mbay noor moo fi nekk, waxtu mbay ñu la ah fii bu nekk bu waxtu sàngam jotee, bu ngeen wàccee ci ngoon gi ni ngeen ñëw ngeen suuxat fi nangam njëkki jàngi manax di jot. Naka noonu itam ci biir liggéey bi, gone gi dinañ ko gëmloo ni ko fi nga nekk muy néeg bi, ñoom xaaj yooyu dañ leen di séddale, ku nekk dina am koo xëy mooy setalal boppam néeg bi. Bu nu xëyee kees yi nekk, xam nga yaatu na lool, kees gu nekk am na gone gun jox ab rato ni ko yaay fexe ba mu set nga tonni ko. Xam nga loolu ci liggéey bi la. Gëmloo nañ leen itam bu ñu demee ba ay jamono kees gi tàq ba rado xaw cee tàmbale lool, dana war a jël tamit ñu lay suuf si ba mu set. Kon an nasaafatu mina imaan jooju mooy nit ki dafa war a set, dafa war a set ci fànn bu mu nekk bu nekk. Kon loolu set gi ngir jëmale ci boppam ab liggéey la, waaye set gi ngir jëmale ci tool yi ab liggéey la. Fii ñu nekk fi daara ji, pour liggéey bi jàpp ni mooy tool bi dafa doon lu yaatu, daara ji moo nekk ci digg tool bi, tool bi wër ko. Xam ne gone bu génnee daara ji day dugg ci tool bi, bu génnee daara ji rek day dugg ci tool bi. Bu fekkee day dajale bant ci da koy dajale. Te biir daara jooju tamit loolu ko wër dañ koo dagg ay sampat ay garab, ràbb ko ay mbaar, gone yi ñoo ko ràbb. Am na benn ku fi mas a ñëw ni léegi sëriñ bi da ko bëgg a clôturer. Biñ ci doyee ba mu jaay bi ñu waxee, li njëkk xalaat mooy gone yi dañoo war di yëngatu, mooy garab yi màgg ñu dagg def mbaal bi mu yàqu at ñu dindi ko defaraataat ko ci philosophie bi muy def, nga xam ne heure bu nekk day toog bu lépp compliqué gone gi tëgg rek di def. Kon li ñu ci jublu mooy liggéey bi dañ ko bëgg a jàngal liggéey. Xam naa ci tënk daal ci noonu lañ koy defee. Liggéey bi ñu liggéey nag liggéey roose la, muy gàncax gi ñuy bay. Waxtu yan dañ koy def? Waxtu ngoon wi lay doon. Gone gi dina xëy jàng, dina gont jàng marax, xëy jàng fajar, jàng suba ba wàcc, dem bindi ba wane lim bind, cetul diggante 3 heures jàpp takkusaan jooju mu dem. Yaakaar naa ni ko tàmbalee léegi nag ñu ngi ciy gis ay résultats, ndax nit ñaa ngi fi jàng alxuraan di wàcc, ñu ngi fi jàng alxuraan di mokkal, ñu ngi bind, ñu ngi jàng xam-xam di am xam-xamu diine, te teewul ñu ngi koy booleeg liggéey bi. Ci biir noonu ngay demee ci tool yi tamit, waxtu yooyu noonu ki nga xam ne day boole jàng ci lañ koy bàyyi muy dem ci liggéey bi. Même ki nga xam ne sax ay dongay tarbiya la ñuy doon, nga xam tarbiya kese, ñu ngi nekk fële fa Daaru Jenn, foofa ci biir ak jàppandal dongay tarbiya seen biir, waaye dañuy participer sax ñoom ci daara ji bu baax a baax, ndax mbooleem lu daara ji di dunde ci wàllu dugub foofu la jóge. Heure bu nekk yaakaar naa ñi dend ak ñun ñu ngi ñuy gis, ñu ci profité di leen siyaar bu baax, muy dëkk bi nu nekk, dama leen koy wax ni ñoom jàpp nañ ci daara ji bu baax a baax, ndax sëriñ bi dafay ñëw ñu dëkk ak moom, dëkkal ko, waaye dëkkoo ko, ndax xëy na amaana bu nu xataloon du demee nii. Tey lu bëri man tam ci seere, comme loolu ma doon tudd sëriñ Xaadim ci yalwaan gi barki dem, maa ngi koy wax benn mbokk, maa ngi ko li daara ji li nu yéene, ndax daf daa am ku ñëw ne ko sëriñ bi nee na gone yi dañuy tare sax ñu ñëw ci ñu lekk ci, mu ne ko déedéet, te du ma ci mën a jaar dëgg teewul lekk yi, lépp lu waay soxla ci maanaam bëgg koo terale doo nga bëgg waaxul ba ñëw ci daara ji nga jox leen ko. Gone gi la ñuy bàyyi bañ muy génn ci bitti di jéggaane, te loolu ñu ngi ciy rafet njort, ñu ngi ciy am lu nu gënal. Mooy ginnaaw sëriñ bi dafa fas yéene lu ñu leen di jox mu jox leen ko fii doon kii, loolu la bëggul itam ñuy génn ci bitti di nekk ci leneen, na nekk ci liggéey beeg njàng mi. Kon lu nit ki yor ngir da ko bëgg daa jox daara ji, ne yëkkati ba ñëw ci daara ji, bu ñëwee mu teg ko ci loxo kim fi fekk, bu xoolee mu saytu ko, bu doonee lu ñu war a jox ko ne ñu jox leen ko. Te xëy naa sax xam nañ seen jikko, rafet nañ jot ni lépp luñ fi indi lu ñu war a jox gone yi lay doon. Kon ci méthode boobu la ñuy dox. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di ci profité bu baax, di leen soññwaat itam, di wax ni comme ni leen ko waxee rek, donga yi seen i donga la, njaboot gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sëriñ bi li mu ci jublu mooy jàngal leen ak yar leen. Kon ku nekk am nga ci aw laf mu yaatu. Keroog sax ma koy mujj wax naa ma dee ko yaatal waa dëkk bi bu baax a baax, ñu xam ne nañuy dugal seen loxo ci daara ji. Kon loolu sëriñ Xaadim moo doon loo xam ne mënutoon a ñàkk. Liggéey bi daal noonu lay demee. Ki nga xam ne liggéey ba am métier maçon, bu demee ba am njàngam xëy na dina ci pare di participer, waaye bu demee ba am njàngam sori lool lool ba nga xam ni fi mu toll nii boole ko liggéey ci lañ koy orienté ci dara. Moo xam ñu xool ni kii am njàngale lay dooni, ñu bàyyi ko ci njàngale. Moo xam ñu xool ni kii ku ko jàpp ne doon maçon, moo xam ni alxuraanu karim nag li ma ci bëgg a leeral mooy jagleeg suñu borom la. Mënoo jël bopp yëpp ni ñëpp ay mokkal alxuraan, waaye am na benn programme bu ñuy teg, mooy ki nga xam ne daa ñëw nekk ci daara ji, Bu demee ay léegi ñu xam ne kii am na bëgg, ay waajuram am nañu bëgg, daara ji itam am nañu bëgg mu am alxuraan, waaye ay yéen kii moom suñu borom defu ko jëmm ji moo ko alxuraan. Kon bu boobaa dañuy fas yéene lu mu mën a am ci alxuraan mu am ko, waaye fas yéene mu am xam-xam diine suñu kenn kartan, fas yéene itam yar ko. Kon fànn bépp la, ndax fii jamono toll jàng baax na lool, waaye damay faral di ko wax man bu ma tegalee ni ma jàng maa ngi nii, yar baa ngi nii ak njub ma xool, ndax Sëriñ Basiir daf ko mas a wax ku mu joxoon doomam ni ko jàngalal ma ko. Bis ñëw mu laaj ko ni ko anamu, mun nga moom dem Mbàkke mi ngi jàng, waaye xam naa xel ma daal xaw a kii, waaye jub moom def na ko lool. Sëñ bi ni ko jeex na, alif laam miim zaalika kitaab ba mina jinnati wan naas kay hudan ci loolu lañ soxla. Kon jub gi mënut a ñàkk fi ñu toll nag. Ba daana yaakaar naa ne ko sëriñ bi waxee, xam-xam boo xam ne àndut ak du andil borom lu dul ay lor kese. Kon li ñu jubloo wax mooy bay na ci diggante bi lay doon. Nit ki dafa war a am xam-xam, bu noppee fal ilmu wal amalu jawharaan li xayri daal yeddu baani yej lu baani. Kon xam-xam ak jëfe gi ñoo ànd. Dañuy jàpp nag ñun bu fekkee da nga yem ci xam-xamu kese bi te jëfee ko, daanaka njëriñ bi noonu la demee sax du am njëriñ. Kon yem ci xam-xam boo amee yëpp bëggee yem ci jëfe gi te xamoo tukki. Bu ñu xoolee nag ni am xam-xam ba complet ni ñu koy kéemunoo, ñu fexe ba ngay jëfe, te ci biir li ngay jëfe nga mën a xam noo koy jëfe, nga mën a xam ne man moo ba kii mënata la moo ko alxuraan, ñu fexe ba mën a am loo xam ne dina xam li muy jëfe, yar ko ba mu mën a jëriñ boppam, jëriñ ay waajuram. Ah, sëñ Xaadim, ci tënk xëy na lépp dina yaatu, waaye loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ doon andi ci wàllum liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Khadre ci leeral yu am solo yooyu ci wàllum programme njàng mi ak wàllum liggéey bi. Ba tey danoo gis. Mbokk yi, Daara J TV Mboro moo leen di indil émission yu am solo. Dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara J TV Mboro, ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV.